Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ñu koy commencé dina ci bokk ndaw si nga xam ni wala xale bi nga xam ni 12 ans la daal di toll, ñu daal di faat ba kanam, sàkku ko sax lañu njëkk def, faat ba kanam ba noppi ka ko def daal di daw. Te nag comme li ñu daal di wax, nee nañu teg nañu loxo ka nga xam ni moom moo daal di def li mel.
Voilà, maam Khalifa, mu nekk lu metti. Képp ku yaay rek, démb am nga douleur boo xam ni sentir nga ko ci sa biir xol, parce que naan xale bi, ñu naan 8 ans la am, ñi naan 12 ans la am. Da ngay imaginer xale bu am 8 ans wala 12 ans nga att na àgg ci kawam ba di ko rey. Parfois dama naan ndax ñun suñu mental yi mi ngi fonctionner? Parce que tamit nit ku nekk am na loo xam ne moom moo la teqale ak mala, muy sa raison, ngay xalaat. Parce que suñu demee ba seexlootuñu, xeebatuñu, yéematuñu, amatuñu benn considération ci ndaw yi nga xam ne dañ leen war a protéger. Aussi responsabilité mu nekk loo xam ne c'est partagé, maam Khalifa, comme ni ko El Hadj Mansour waxee ci édito bi. Parce que tey waajur yi dañu war a veiller à ce que ki xale yi ñu daal di leen di protéger, parce que ay muumin lañu, xamuñu dara. Xale am na âge bi muy toll, bul xool ci jëmmam wala bul xool ci âge am, mais xoolal ne ba léegi war nga ko protéger. Ndaw la boo xam ne suñu borom ëllëg daf lay laaj na nga doon sàmmee say njaboot. Kon njaboot fekkee da nga ko war a sàmm, am na noo ko war a sàmmee ba su absenté benn 30 minutes bi sax, yow da ngay am benn quiétude bi pour laaj fan la war a dem fa la. Rawatina nag jour 31 décembre, xale yépp dañuy am li nga xam ne moom moo di xel moom teefu génn fowi et autres ñëw, mais am na yenn heure yoo xam ne xale waru ko sax ak génn wala absence su xale. Su timis xasee ba jot ñu nodd, yaakaar naa ne absence su xale soo ko sentiree sa biir kër rek war nga mën a tiit wala nga fexe ba dajale say njaboot yépp ñu nekk ci sa keppaar, parce que loolu mooy li nga xam ne moom moo dal xel. Tey ki nga xam ne moo def jéey bi, su fekkoon bi muy xool xale bi dafa xool, dafa xoolu bët, dafa xool bëtu yërmande, xool ko bëtu doom, xool ko bëtu raq, xool ko bëtu yaay, xool ko bëtu li nga xam ne moom moo di sœur, yaakaar naa ni du am xelmenteefu sax bay am loo xam ne da koy xalaat ci moom bay dem bay àgg ci moom dem ba di ko ray. Parce que parfois danga naan ñun ban problème la ñu am, ndax léegi xaaratuñu sax suñu borom daal di rey ñun nit ñi, ñun ñooy reyante suñu biir, ñooy defante yu ñaaw yi suñu biir. Te suñu jógee ñu ne ay jullit lañu, suñu jógee ñu ne ñun ay référence lañu et autres. Mais war nañu xoolaat bu baax a baax doxalin bi, mais aussi war nañu xoolaat bu baax a baax entourage xale yi, fan la ñuy fréquenter, surtout fréquentation xale. Dañ ko war xool, parce que tey nit ki soo nekkee ci benn quartier war nga mën a xool fréquentation boo xam ne sa doom soo gisee mu ciy dem wala dara, wala nga gis benn changement bu ndaw ci moom, bul am mukk li nga xam ne moom moo di tayal wala tàyyi ci di ko laaj et autres. Parce que xale rek, waajur dafa war a communiquer ak doomam. Ki am 7 ans, ki am 8 ans, ñoom ñoo ci am, parce que xale sooy waxtaan ak moom dafay dégg. Mais su fekkee dañoo jël ñun waajur yi, dañoo jël suñu vie mu daal di ñett tellement que ne dañuy génn nekk ci àll bi daw pour lu njaboot li war a lekk. Mais aussi suñu fàtte ni war nañu éduquer xale yi, war nañu protéger xale yi. Dama naan li nga xam ne ñu ngi koy dawi ci mbedd mi di ko indi, ça ne vaut plus la peine quand même, parce que ki nga tax, ki tax ngay xam ne yow yaa tax muy daw di génn di dem, yow protéger woo ko te dans les bonnes sécuriser woo ko. Kon kooku soo wuti jëy ñëw fekk jéey nekk ci kawam, day nekk ñaari naqar, muy coono bi nga demee uti ji woon ak aussi drame bi nga xam danga ko fi fekkee auto. Mais aussi nañ delloosiwaat suñu xel yi bu baax a baax, maam Khalifa. Pourquoi ñu war a delloosiwaat suñu xel bu baax a baax? Parce que am na benn animalité bu neloo ci ñun, nit warul mën a fexe ba nafsoom jiital ko ba mu yee ko ci moom. Àdduna woo ko koo jaral, parce que tey su fekkee nit ki da nga bëgg a satisfaire sa besoin, mën nga ko def autrement, mën nga ko defee feneen, mais pas xale. Pourquoi ñu ciblé xale yi? Parce que dañuy gis xale boo xam ne dañ koy sàkku ba rey ko, xale bu am 3 ans dégg nañ ko fi autre. Mu mel ni de jour en jour dafay gën a drame bi dafay gën a jël li nga xam ne moom mooy ampleur. Soo nee tey lay jeex, mais imaginez 2025 s'ouvre avec ce drame, danga naan ndax fi lay yem tey? Donte à chaque fois suñ ko defee ñi ngi teg ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def loxo, ñi ngi gis sanction yi nga xam ne ñoom ñu ngi koy teg seen kaw, mais n'empêche que ñi nga xam ne ñi ngi def ñaawteef yooyu ñu ngi continuer ba léegi di ko def. Ku ci nekk yaa ngi am xel même teefu ne man désir bi ma am war naa ko satisfaire quel que soit le prix. Loolu war na mën a jeex fii Sénégal quand même, parce que tamit ñun ñëpp dëkkandoo mooy mbokk. Mais su fekkee yow sa dëkkandoo seexlu woo ko def yenn yi ba pare nga mën a taxawaat di xool seen waa kër wala nga def dara. Am na ñoo xam dañuy def ba pare ànd ak nit ki di wëral di la wërle, fekk ñoom ñoo def ñu ànd ak yow, mais yow parfois danga naan ndax ñi am nañu benn image nekk ci ñoom. Am na loo xam ne soo ko def xale rek man mënatuma laa qualifier te wax dëgg Yàlla c'est déplorable, maam Khalifa.
Voilà, c'est déplorable en tout cas. Lu mat a bàyyi xel la aussi à ce que ak lu mën a xew ci seen diggante, kenn xamul en tout cas lan moo waral peut-être mbir mi xew ak ki nga xam ne moom moo ko def, lan moo ko animé.
Ndax dara da ko dal, ndax dara dal ko? Ay questions yu bari peut-être mën na juddu ci li nga xam ni moom moo xew. Voilà, ak lu mën di xew, nañu bàyyi kon peut-être yoon def li nga xamante ni moom moo ca daal di war ci bu fekkee ki ñu ni moom moo daal di faat, moom la ñu teg loxo. Voilà, mais aussi beneen poñ boo xamante ne daan ci wax muy 31 décembre, ni ñu ko daal di gisee, yaakaar naa ñëpp ko seetaan, muy président Bassirou Diomaye Faye, kàddu yo mu daal di yëkkati. En tout cas ñuy baaxoo di ko gis ci président yi nga xam.